À nouveau sur la chaîne de l'élégance, Iba à la présentation, mesdames et messieurs, amis internautes de Keur Ndanane TV, c'est toujours un immense plaisir de vous retrouver encore une fois dans votre émission intitulée À cœur ouvert. À cœur ouvert nag, boo ko déggee mooy def te Yàlla tax. Émission bi nga xamante ne ni mooy dox di wax ci li nga xamante ne moo di social. Ngi fii ci diwaanu Tëngéej, plus précisément ci benn quartier bu ñu naan Colobane. Tey nag ñu ñëw ci benn centre boo xamante ne ni centre bi ñu duppee ko Delloosi. Delloosi nag, boo ko déggee mooy koo xamante ne ni réer na wala nekkatul, ñu war ko delloosiwaat ci société bi. Ci centre bii nii da nga fiy gis ay ndaw, ay nit ñoo xamante ne ni société bi da leen a xaw a laisser en rade, mooy ñi ñuy woowee les malades mentaux. Ñu Yàlla nattoo li nga xamante ni moo di feebaru xel. Ñu fekk fi nag benn ndaw, benn jeune muy wuyoo ci turu Ahmed Daffé, mu ànd ak ndaw ñooñu di leen jële ci mbedd bi, indi leen fii, yore leen. Ndaw yoo xamante ni gisuñu ndey, gisuñu baay, mu nekk seen ndey, nekk seen baay, di ànd ak ñoom, di dund ak ñoom, di defandoo ak ñoom lépp, te lépp ci ay propre moyen. Mu doon koo xamante ne ni tey bu ñuy wax social wala bu ñuy wax dimbali nit, ci moom la fekk baax. Te bu ku képp kuy def social war nga ànd ak ndaw bii nii. Yéen ñi may seetaan, lii du ay wax, du ay waxi kese. Bu ñu àndee ci biir di ngeen gis li nga xamante ni moo xew ci centre bi. Du ma def lu dul dugg ci biir, ànd ak ki nga xamante ni moo yore centre bi, mu wax ñu réellement ce qui se passe dans ce centre, nan lay dundee ak ñi nga xamante ne nii ñoom la Yàlla dénk feebaru xel. Di leen fàttali yéen a ngi ci seen émission À cœur ouvert, émission consacrée intégralement au social. Du ma def lu dul dugg ci biir, ànd ak Ahmed, ñu sekk waxtaan bi, ngeen gisal seen bopp, découvrir li nga xamante ne nii mooy xew fii ci centre bi. Waaw, ba léegi ni ngeen ko gisee, yéen a ngi ci seen émission À cœur ouvert. Comme niñ ko defee depuis ci suba, ànd nañoo ki nga xamante ne ni moo di Ahmed fii ci centre bi. Je pense que ni gisal ngeen seen bopp image yi, muy lu daw yaram, muy lu doy waar. Moom nag nekk koo xamante ni franchement il est d'une bonté illimitée, ce qui est un phénomène rare, lu jafe ci doomu aadama ñu koy gis. Ba léegi rek dañuy continuer ci émission bi, fas yéene waxtaan ak moom. Ñàkkul am na yeneen yoo xamante ne nii war nañu ko mën a expliquer. Ahmed, ñu gis ne toute la journée ñoo ngi ak yow fii nga xamante ni moo di centre Dellusi. Gis nañ sa quotidien, gis nañ ne sa temps bi yëpp da nga ko jël consacré ko ñi nga xamante ni moo di ñi fi nekk. Situation boobu noo koy dundee, Ahmed?
Bon, sincèrement dem naa ba tàmm naa ko. Ah, sincèrement parler, dem naa ba bon, lii moo nekk sama quotidien tous les jours. Nekkul loo xam ne bon, peut-être ñii sax di ma seet si des fois ñoom ñooy remarqué que je damay fournir par exemple énergie bu bëri, mais man sincèrement au fond de man sentir tuma énergie boobu, yëgatuma ko. Sama quotidien comme ni nga ko gisee nii la: yeewu suba si, à part jël nekk si booy toppatoo leen, defar kër comme ni kër yenn yu demee noonu yëpp, ba benn heure ba nii. Bon, sama heure repos nag la ma fu ma féex ngoon si la, wala su demee ba timis passé ba booy reer ba pare, instant yi laay soog a am tuuti féex.
Tout à fait. Ahmed, ñu gis ne yor xale sax dafa metti, même ci jigéen bi nga xamante ne nii mooy jur doom ji. Pour mu gérer ko correctement day metti. Yow nga yor ci ñoo xamante ni seen cas dafa xaw a spécial, c'est un peu contraire ak yi ñuy gis, mooy les malades mentaux, tu vois. Léegi nag yow nan ngay dundee situation boobu, Ahmed?
Bon, su ma nee yor leen nekk na lu yomba, ginnaaw wax loo xam ne si ginnaaw dëgg la. Sincèrement parler, yor leen xaw na métti tuuti. Moo waral xëy na sax nga gis parents yu bëri suñ ci amee kenn wala ñaar, amaale ñeneen te Yàlla te seen loxo jotul seen ginnaaw, dañuy mujjee abandonné ki nga xam ne daa am feebaru xel. Moo waral errance bi ngay gis nii, ndaxte ñoom yor leen déjà présent liggéey booy def foo jaar bàyyi ko soo moytuwul, parce que il faut que bu daal kenn koo xam ne da ngay mën a warte na su nekkee nombre lañ koo xam ne nga war a nekk ak ñoom H24 ba seen heure nelaw.
Même suñu nalawee sax am koo xam ne il faut nga am koo fi bàyyi, koo xam ne dina mën a veiller pour en cas ku fi yeew wala yenn yu demee noonu.
Tout à fait.
Donc rien que ça rek da lay tere par exemple nga mën a dem def ji beneen activité boo xam ne da lay permettre par exemple ñu mën la rémunérer wala nga mën si sa activité professionnelle dala koy tere. Beneen bi aussi, nekk ko am feebaru xel, maanaam saa su ne, rawatina su fekkee xale saa su ne, comme yéen nga gis yeneen xale yi, kii mun nañoo dem fii toilette wala kii par exemple jékki yàq tubéy yi nga wala te di defar, doo xam ñaata yoon nga xëy def si journée bi, kii day jékki-jékki xiif.
Mhm.
Ba pare la majeure partie des jeunes ñi nga xam ne ay handicapés mentaux, en même temps ce sont des handicapés physiques.
Mhm.
Ka imagine toi xale yi nga xam ne mënuñu wax, nga xam ne yow par exemple tey da nga leen war a xool, war a xam ne am na lu leen métti wala am na lu leen méttiwul.
Tout à fait.
Waaw, mais Yàlla mu ngi def sutura, mu ngi def jàmm ba nga xam ni comme ni ñu leen gisee, ñu ngi si maanaam ñu maa ngi jéem a def loo xam ne lu mu mën daal maa ngi koy jéem a def, surtout non pas seulement pour assurer leen benn sécurité, ñu bañ a nekk ci mbedd bi, mais aussi pour que ñoom ñu mën a épanouir, pour que ñoom ñu mën a vivre heureux. Parce que man li ma tàmm di wax, li ma gëm mooy àdduna képp ku fi ne, bépp jàngoro bu la mënta jot, nga feebar nga bañ a feebar, t'as le droit au bonheur, t'as le droit de vivre dans un environnement sain, t'as le droit d'être protégé, t'as le droit d'être, soo feebaree dem faju ji, t'as le droit de manger à ta faim, t'as le droit de vivre comme la majeure, comme la majeure, comme tout le monde.
Tout à fait. Mhm.
Et que loolu noonu mooy kër fii, mooy centre bi nga gis fii am ñu koy naan kër delloo si kër Babacar Kane, parce que loolu moo ñu tax a jóg.
Tout à fait.
Loolu ci su pour dellu si waat si cadre delloo si, comme niñ koy waxee, fii nekkul foo xam ne hôpital la nga fi indi ñi am feebaru xel ñu leen di faj.
Mhm.
Fii dafa nekk mbir boo xam ne tey ñi nga xam ne dañ leen abandonné te ñu am feebaru xel, rawatina ñu nekk xale yi, dañ leen indil ñu fay fii pam seen kër la ñoom. Dafa nekk kër bi nga xam ne mooy ñi am feebaru xel te nga xam ne dañ leen sànni, kenn bëggu leen sànni, société bi sànni leen, waajur yi xëy na mënatuñu ci ñoom sa dara, sànni leen seen mbedd bi, askan bi tamit toog toog di leen seetaan, te ñoom dañoo bokk si ñun. Léegi fii dafa nekk seen kër, mu nekk kër goo xam ne suñ fi ñëwee, am na benn copain daf may naan fii mooy seeni paradis yu man ko non non non, fii par exemple dafa nekk kër boobu suñ fi ñëwee dañ mën a épanouir, kër goo xam ne ñi fi ne xam nañ ni ñii kat dañoo am jàngoro, te nit ñi dañ mën a dund, dañuy fexe ba nga xam ne dañ mën a dund ak seen jàngoro.
Tout à fait.
Gën a nekk kër goo xam ne dañ fexe ba nga ñoom ñu heureux. Gën a nekk, dafa nekk kër goo xam ne képp ku fi ñëw dañ fexe ba nga xam ne li ñuy naan la socialisation, maanaam fexe ba nga xam ne ak sa jàng mën a dund ak moom, fexe ba nga dañ la jéem a wan nu ñuy lekkee, nu ñuy toogee, nu ñuy demee toile, nu ñuy solee yére, nu ñuy li, maanaam sa dignité humaine bi nga doon gën la ko delloo.
Mhm. Mhm.
Loolu la ñuy nekk def ni moo waral sax delloo si bi nga gis nii.
Tout à fait. Waaw. Comme on dit rek, un enfant n'a jamais les parents dont il rêve, mais un enfant sans parents a des parents de rêve. Mu mel ni rek Ahmed, ñoom gisuñu ndey, gisuñu baay, ñoom ñëpp ci mbedd mi nga leen jëlee, ñëw nekk seen ndey, nekk seen baay. Loolu, qu'est-ce que ça te fait, Ahmed? Est-ce que loolu lan la lay def ci yow?
Sincèrement, pour dire vrai, il fut am na ay temps, surtout parfois ay jamono yu feet, ay temps daan naa toog ba benn heure bi samay rongoñ tuuru.
Mhm. Mhm.
Samay rongoñ lan moo leen ko tuur? Mooy que ni fête da ngay xool par événement day am, ñii am ñi génn àdduna sax dañuy dem almer si siyaare ñi génn àdduna.
Mhm. Tout à fait.
Mais tey nga yor ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel, des fois ñeneen ñi xam nga seen i waajur, fexe nga ba seen waajur waxtaan ak seen waajur pour que ñu dellu mënul ne, mais yaa ngi waxtaan waajur xam nañ fii lañ ne, mais fête day jot wala leen day jot, appel sax pour xool naka sama doom nu mu mel sax doo ko am.
Mhm. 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 Mhm.
Fan yële dafa am sama benn jaram dafiy ñëw, xale bu ndaw fii lay yendu lu bëree bëri, dafa jékki-jékki nee ma papa xamee Ismaïla fu muy jàngee, parce que gis na ma ko Ismaïla ñu ngi foo mooy moromam, te kooku ma ni jardin la ne ak yéene ma papa Ismaïla fu muy jàngee.
Mhm. Mhm. Tout à fait. Mhm. Mhm.
Ah bon, yooyu noonu au fond pour dire vrai, parce que bon moo yi ma ko mën a qualifier laa amul, parce que ay nit lañ, li leen dal du seen coobare, Yàlla mooy tànn ay doomu aadama yu muy dal.
Si, si, ouais. Mhm. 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 Mu teg leen nattu.
Waa teg leen, imagine toi xale bu ndaw boo xam ne par exemple da nga ko juddoo wala jékki yenn yi dal la, tey ñu jékki-jékki ñëpp jàpp ni kon quoi que comme Sénégal la ñuy wax rek dof du wér. Def nañ ko si boppu nit ñi, def ko si boppu nit ñi ba def ko sax si boppu parents yi, ba nga xam ne képp ku si am doom boo xam dafa am jàngoro yooyu, tu préfères à un moment tu préfères l'abandonner, parce que jàpp nga ni kat kii du la amal njëriñ si àdduna. Alors que ni gars yi dañuy fàtte lépp, mooy ñun jaamu Yàlla moo ñu war tey, te jaamu Yàlla moo ëpp njëriñ bi ngay wër si doomu aadama.
Mhm. Tout à fait. Mhm.
Te Yàlla nattu bi mu la teg si loolu nga war a avant tout fi nga ko war a jaamu.
Mhm.
Mais ñii da ngay xool xale yi ñii, surtout ñi am feebaru xel.
Mhm.
Waxuma sax ñu mag ci pour l'instant de, xale yu ndaw yi. Tey génnal si mbedd bi nga xool, soo gisee par exemple taalibe buy nekk si yenn yi, mun na la jege ne la sarax ma, nga sarax ko. Ba xëy na lu muy tilim tilim, gis nga nu muy mel.
Mhm.
Mais gis kenn koo xam ne par exemple dafa am feebaru xel, mel ne nga gis ko ba xate yi di génn, xam nga yaram muy sol yëpp da lay jege sax toomatu da nga koy daw.
Ouais. Mhm.
Te pourtant yow mii di ko daw am nga ci part de responsable, keneen am na keneen, parce que soo gisee xale bu mel noonu nga waroon nga jëloon ko par exemple vite fait dugal ko benn kër bu la gën a jege, sanga ko ba mu set, utal ko ay jox ko mu lekk.
Mhm.
Suba keneen gis ko mu mel noonu, keneen def loolu, suba keneen loolu, maanaam su xiifatee même ko mu jege si mbedd bi sax doo da nga koy ñeme, parce que doo ko daw, parce que da ngay xam ne kat askan bi quoi kii kat nu mu mel neex na téye.
Tout à fait.
Mais fii lu fi am rejeté, rejet, rejet, rejet rek, du leneen. Maanaam nit ki sax waru leen, maanaam waru leen jege. Beneen bi mooy un peu partout au Sénégal y a des maisons, da ngay dégg ay orphelinats, y a des maisons yoo xam ne des enfants en conflit avec la loi, am na ay maisons yu leen di jël. Mais est-ce que gis nga comme Sénégal maison boo xam ne dañu la ne par exemple c'est pour les enfants handicapés mentaux, c'est pour les enfants abandonnés, handicapés abandonnés.
Mhm. Mhm.
Xam nañu dañu naan malade mentaux errant, loolu lu mu ci ñëw lu dul lan ku nekk am feebar xel comme ne gars yi dañu laa maanaam dañu laa abandonné, dañu laa buddi complètement.
Mhm.
Te ñooñu imagine toi rien que ku feebar rek sa kër, soo toogee kenn kenn feebar, soo leen ko assisté wul nu muy def, ku ànd ak xelam.
Ouais.
Kon masement ko àndul ak xelam. Et que aussi dafa am beneen facette, ñu bëri dañuy wax psychiatre, psychiatre, psychiatre,
Mhm. Mhm.
wala heure bi ñuy waxu santé mentale dañuy foog ni psychiatre bi rek ko war a intervenir,
Tout à fait.
alors que ni dañuy gis nga tey dañuy jëlaat si kaw par exemple kenn ku am ku feebar sa kër comme ne amul feebaru xel, jékki-jékki rek par exemple amee crise, wala jékki-jékki par exemple yenn pàcc yaram bi, wala jékki-jékki sibru sax daaneel ko, kan moo koy yóbbu?
Mhm. Mhm.
C'est le médecin mooy ñëw jëlsi ko.
Non.
Nit du nit yaa ko yóbbu hôpital.
Ñun ñoo ko yóbbu hôpital.
Médecin bi lan lay def su demee? Du da lay saytu rek, bind ordonnance, kuy jënd ordonnance yi
Mhm. Les parents wala ñu ko jël en charge.
su ñëwee mënul sang boppam, ku koy sang?
Dañ koy sang, dañ koy sang, dañ koy jox mu lekk.
Ah, maanaam toog mënul lekk, ku koy jox mu lekk? Su bañee lekk, ku koy forcer pour mu lekk?
Entourage am.
Anda le psychiatre lan la andi nga ko patient da koy xool, bindal ko, maanaam consulter ko, war a xam lii moo ko daal, wala bind ay garab fa lay, maanaam loolu mooy liggéeyam.
Mhm. Mhm.
Léegi l'autre volet bi si ëpp solo, ce que j'appelle le volet social, ce qu'on appelle par exemple le volet même humain, moom laay wax.
Mhm.
Kan moo koy def? Ils sont abandonnés déjà dans la rue.
Waaw, y a personne.
Beneen bi aussi tamit amul kenn koo xam ne par exemple prêt nga pour par exemple accompagner leen si yenn yi.
Mhm.
Ñii li leen dal xamuñu ko.
Ouais.
Comme je dis fa, maanaam yow mu nga am sa bopp bi metti, nga conscient que sa bopp mooy metti, nga am li nga naan, mais ñoom ils sont maanaam Yàlla da natt boo xam ne ñoom du ñu xam ne lii moo leen dal.
Mhm. Mhm.
Donc amul couche bu leen gën a vulnérable, ñoom ñoo gën a soxla ndimbal si àdduna.
Franchement.
Amul tamit jàngoro bu ko gën a metti su si fi ñu nee nii. Te pourtant waroon na nekk jàngoro bu paisible, jàngoro bu neex, parce que lan la ngeen ñi ñaa par Yàlla toppeewu leen dara. Mais tey xoolal xale yi dañuy café di ree, xoolal nañu ñuy kontaan di ree, parce que fii lañ ne.
Mhm.
Mais ñii su ma lay won peut être ay image wala ñi leen xam, ñu bëri xam nañ la si mbedd bi ay gens nañu meloon, ñu bëri ñu leen daw, duñ leen ñeme.
Mhm.
Mais tey ku fi ñëw ku leen gis da nga xam kon teeloo ko lii moo lii daf ñoo war, ñun daf ñoo war.
Si, si, ouais.
Man lii moo may bégloo quand je les vois ñuy kontaan di kaf di ree, man lii moo mooy sama, lii mooy sama bég, te lii moo war a am si ñoom.
Mhm.
Parce que adduna lañ ne, nous vivons en société. Gis nga kër goo mënta gis am na, du ñëpp ñooy joxe, parfois yenn kër yi du ñëpp ñooy joxe dépense, daa am ñoo xam ne ñoom la Yàlla par exemple suturaal, ñoo am ñi am, mais ñi amul dañuy yóbbaale ñi amul.
Mhm.
Si famille yu suudee laay wax, ay famille yu bëri ñi amul dañuy yóbbaale ñi amul.
Mhm.
Tey du ñëpp ñoo mën a créer emploi, ñi créer emploi, ñi am ñooy créer emploi, jël ñi amul jox leen salaire.
Tout à fait.
Mais si nit ñi tam noonu la demee.
Mhm.
Ñii nii ñun ñi nga xam ne Yàlla may nañu suñu xel, ñun ñoo war a mën a topp, ñun ñoo leen war a toppatoo, parce que daf ñoo war, te loolu du lii de obligation la si ñun.
Mhm.
Soo alal la nga romb ko sëgg ko, su la neexee am ma xam nga fii amul Yàlla forcé wul kenn dara.
Tout à fait. Mhm.
Su la neexee nga romb ko sëgg ko, mais soo ko alors que xam nga lii mën nga si dara, te lii ñoom du ñu am xaalis mën si ñoom dara de.
Tout à fait. Mhm.
Tey moom laa sànq, tey par exemple ñu jël par exemple am na ñoo xam ne xëy na xaalis la leen Yàlla may, am ñoo xam ne Yàlla mayu leen dara, si cas yëpp laa wax.
Mhm. Mhm.
Mais tey même ku Yàlla mayul dara, nit lu mu dee dee benn une heure de temps boo jël sa temps pendant un mois bu ne benn une heure de temps consacré ko kenn si ñoom, kon si une heure de temps boobu, si benn journée ba wala si 2 jours wala si weer ba, gina jël kenn ku tilimoon loolu nga seetal ko, gina jël kenn koo xam ne gëj na lekk lekk bu sell nga jox ko mu lekk lekk bu sell.
Mhm. Mhm.
Su la Yàlla may nag nga yokk xëy na peut-être hôpital wala yeneen ak yeneen. Mais ce qu'on voit, regarde même les réseaux, qu'on parle même de social, même regarde aussi même les plateaux TV, regarde li ko ñuy wax ci social, lan la ñuy wax? Kii daa feebar, dañ ko war a opérer.
Dañ ko war a opérer.
Kii daa am problème mu lii, kii daa am problème ordonnance, kii daa am problème mu lii.
Mais duñ tenir en compte les malades mentaux.
Mais ñi problème Mais ñi problème yëpp la ñu am.
te ñoom ñoo ko gën a soxla.
Problème lekk dañ ko am.
Franchement.
Problème mu solo dañ ko am. Problème mu sangu dañ ko am. Problème nit ku leen di toppatoo dañ ko am.
Dañ ko am, tout à fait.
Donc ñen ñoo gën a yellool ndimbal.
Mais Ahmed, pourquoi le choix bi nga def nii, jël sa temps yëpp consacré leen ko, nan la ko sa entourage gisee ak choix bi pour lan? Parce que tu es jeune, jàng nga fi nga war a jàngee, tu as pas mal de diplômes déjà. Ban niveau nga?
Niveau master.
Niveau master. Voilà, pourquoi choix bii nii?
Waaw, man bon, pour bi de xaw ma, sincèrement parler, mënu ma la ne lii la wala lii wala lii moo ma mais je sais quelque chose. Télé laay waxee, sama waa koñ xam ne, sama waa kër xam nañ. Dafa maanaam te ni ma yeroo ak tamit dafa yàgg, Yàlla dafa ma yàgg a boole ñi. Après aussi si ni ma mel, man pour man ñëpp ñoo ma gën. Pour man jaamu nit ñi laa. Te man ci samay maanaam des fois damay naan yenn yu bëri jikko yu bëri ci sama papa man laa ko jëlee, moom laay faral di wax. Parce que ni ma yaroo ak ni ma màggee ak li ma yàgg gis muy def ba léegi, suñu kër soo fa ñëwee da ngay xam ni këru ñëpp la. Sama entourage tey, mais lu ma, mais lépp mu ñoom la. Sama yaay barki dem la fi jógee. Sama yaay su fi toog nga koy jox atam mooy wax, du mën a wax. Su waxee dem nga gis rongo ñu tuuru. Tey si suba nii laa lay wax, tey suba, billaahi wala tey suba dama yeewu, aw ma lu ma leen joxe, dama àgg sama kër ne yaay, yaay, lu ma leen, sama yaay moom moo ma jox lépp. Sama soxna waxi nopp. Damay tekk combien de temps du ma laay toog, du ma fanaan. Sama jaar ba mu ko tekkee ba léegi, pour dire vrai, amul fête bu ma mës a gis. Tabaski du ma gis, Korité waxi noppa, wala su ma gisee ngoon si la. Yeneen fête yëpp waxi nopp. Ren fin d'année bi rek la ñu reerandoo ensemble, te moom moo ma ne naa andi ñii ñëpp, ñoo defoon parce que ñun ñëpp ñoo mujjee àndandoo dem foofu reer yi. Te la ñoo reer, après enchaîné ñun ñu dem fi ñu dem. Samay mag surtout ça. Tey benn jour dama jël kenn di ko yóbbu parcelle, parce que des fois nga retrouver kenn, au lieu parents yi ñëw, duñ nangu ñëw. Des fois yaay mujjee jël oto wala am kenn ut koo àndal lii. Ma woo sama benn koy pagil, ñu def ko si oto di ko yóbbu. Mais si yoon bi la ma sama suñu taaw la ma envoyé benn message boo xam ne bokk na si nga xam ne moo ma gën a jox énergie, moo ma gën a sawarloo. Message bi lan la? Suñu papa su doon suñu papa xamal ne fi mu ne il est très fier de toi. Nga lo bon loolu si man mot.
Source de motivation la bu lay gën a yokk.
Daka romb. Loolu gënal kàddu goo wax noonu gënal na ma ay milliards yu ma ñëw jox. Te juste pour dire que aussi toute ma famille, imagine daa tey ma wax la ay ma sama amee jigéen fu muy yendu, ma am jigéen sama kër lay yendu ji de. Récemment yàggul ki ma mujjee yóbbu Mbuur, nday.
Kon da nga fi am cas yoo xamante ni ay jigéen lañu.
Waaw, damay am jigéen. Jigéen ak xale bu ndaw d'office la. Avant may dugg si loolu, xam nga comparable cas li mu lay wax ni, par exemple nday ba muy mujjee dañ ko yóbbu sama kër, fa lay nekk di yenn yu demee noonu, ñëw fa lay leet gars yi ko yëre. Mais nday ba ma retrouvé parents yi, parents ñëw di ko yël si Mbuur, ba ma koy lii wax waa kër gi jàppal kenn kenn si ñoom da doon jooy.
Parce que dañ dem ba miin.
Non,
ndey nekk ak moom, mu bokk ci famille bi déjà.
Dama dañ koy laajte. Ba fi may wax ak yow nii, ñii su ma toogee par exemple quelques jours yóbbuwuma leen kër ga wala dem jëlee ànduma ak ñoom, waa kër ga sax dañ may soxla heure même. Tey su ma duggoon léegi sama kër léegi la ñu may ana Baye Moussa, ana yooyu lañ may wax. Te suñu ñëwee ñii su ma leen yóbboo, su ma leen yóbboo sama kër, comme am na kenn ku mu ne naan moo tudd raas gi fan yii dafa ko yóbbu sama kër ba sama yaay ñu ñëw toog ak waa kër gi. Xam nga kër gu ma la ñoo di añandoo, ñuy añ, gars yi duñu leen may de, ñooy bokk même bool bi ñuy añee.
Seen kër tamit.
Waaw kay, amul ber de, yàgg même bool daa gis day nekk di añ, waa kër yi dañuy ree façon comme day añ, su cibee jël lekk jib na jël dugal si poosam, voilà, su cibee lekk jël na dugal si poosam.
Ndeysaan.
Léegi suñ ko waxee mu ne noonu, nee na léegi lii da koy jenc am da koy yor ba nga ko jencoo ko da lay dim. Te pourtant waa kër yi xool dawuñu, def ñu dara. Tey ñi dema seetaan xam nañ ni même tey sama soxla des fois da ngay dem am yenn heure moom day xam lu mu fi nekk rek, ñenn si ñoom ñoo koy fëgg. Ñoo koy fëgg ak yeneen. Donc dafa dem balaa fin sama kër yooyu, sincèrement parler, ñoom affaire da leen manqué sax, maanaam su ma toog lay indi ma leen ñoom affaire da leen manqué. Te tamit Man aw ma seen fay, parce que lu bëri ñoom koy yombal.
Waaw.
Gis nga heure bu taree ba tar, amul kenn ci àdduna koy taxaw ne dama lay oo ne la dafa tar. Mais su ma duggee sama kër, lu mu metti metti, avant may génn, li ma soxla dinaa ko fa lijjanti ñëwaat. Muy si sama jabru sœur yi yéex. Man sama ak en général ñëpp, sama cousin, sama sœur ñi fa nekk ñëpp. Dama la chaque jour, amul jour buy toog te duñu yàq bool bu rafet andil ma.
Ndeysaan.
Munoon nañ ne attends, man xëy na sama kër, xëy na suñu kër la, xëy na pale ñaay, munoon nañ ne xaar ki ñu defa ko benn bool bu ndaw rek, benn bool wala bàyyi ko si bool fi ñu sem na. Mais déedéet, dañ may yàkkal bool jox ma.
Kon ñoom li ñuy dundee sa kër lay jógee ñëw fii nii.
Man la chaque jour laa la wax, bool gi na jógee sama kër ñëw. Amul jour boo xam ne bool du fa jógee du ñëw. Mieux que ça, soo demee pour jëli bool, comment na booy dem di jëli ji añ, au lieu ñu ne ñi seen añ ngi, après nañ xaar bañ dem te ñu fañ, déedéet, dañuy oo ñu ñooy bokk doo añ ba pare doog jël suñu añ indi.
Ndeysaan.
Donc loolu tamit su maanaam bon ci côté entourage moom, Yàlla def na si jàmm. Yàlla def na ba nga xam ne sama soxna xam na ma si avant. Aussi tamit noonu la sama yaay, sincèrement parler, bon doo wax, mais je sais que ni mbégte bi mu si kon dafa extraordinaire. Récemment am na beneen jour ma ñëw, mu jég ñee ma comme ni ma yeew jaar fa, mu jég di ndékki rek, nee ma kaay ndékki. Maa de espère que bëggoon naa ko laaj daal, mënu ma ko laaj. Rek jaar ma ko ah yaay, mënu ma ndékki parce que njaboot gi fee lekkaguñu.
Lekkaguñu.
Mais quand j'ai vu ses yeux, gis naa ni fees na.
Ndeysaan.
May dem mu jël ceene après jox ma, ne ma am yóbbul leen. Mais lépp xëy na borom bi la. Ndax borom bi moo teg condition yi, parce que tey mënoon naa am soxna boo xam ne du nangu lii, wala am yeneen ak yeneen yoo xam ne du nangu lii.
Tout à fait.
Lu si gën a garaaw, des fois daf may dal, des fois comme nii mën naa la ñu dajax kenn si mbedd bi, bon ku ma si dajal damay toog, damay waxtaan ak yow, wala mën naa la akolaat, wala yéen ñu taxaw noonu xam fi may wax, wala ma daj kenn si mbedd mu mel ne ma lay defar ni ma solo ni mu mel noonu laay duggee sama kër. Des fois su ma duggee si kër gi, pro su nekkee damay xeeñ falaam yeneen yu demee noonu, sama soxna dama koy rus a wax, mais say gestes laay mujjee xamee nii kat ah maanaam war naa jóg dem defaru ji.
Ndeysaan.
Waaw, donc mbiru borom bi la. Te wax dëgg Yàlla, je suis vraiment très content de li may def nii.
Ndeysaan, lu am solo.
Man avant daan naa def lu bëree bëri, parce que daan naa ne si taal bi, nekk si yeneen ak yeneen mbir, mais tey laa gën a heureux dans ma vie. Je suis fier de faire ce que li may def nii.
Tout à fait.
Bëgguma nekk feneen fu dul fii. Je suis vraiment bu maanaam au fond de man tey laa gën a féex féex bu mu ti xalaat ci àdduna, parce que moom laa la xool sax gis nga ñu ngi ree lii rek.
Waaw, fierté la, mbégte la, bànneex la bu mag.
Non. Te nit fu mu ko xalaat rek romb na ko.
Tout à fait. Voilà, yéen a ko gisandoo ba léegi, yéen a ngi ci seen émission À cœur ouvert. Gis nga ñoo ngi seq ki nga xamante ni moo di Ahmed Daffé, li nga xamante ni moo di waxtaan wi. Di leen fàttali ne bon, fii lañ ñoo ngi ci centre Dellu Si. Dellu Si nag boo ko déggee mooy ku réer wala ku nekkatul ñu bugg la indiwaat ci société bi. Tey mu jël temps yëpp consacré leen ko di veiller ci ñoom. Léegi comme li tubaab naan le milieu détermine l'homme, loolu sàcc ko dakaa donn. Mu mel ni rek fi mu dëkk, fi muy dundee, environnement bi mu doon dundee këram moo demee noonu. Loolu moo ko forger à ce que mu mun a nekk ak ñii. Ahmed, ñu gis ne bon, yow rek yaa nekk ci centre bi, amul keneen ku lay jàppale. Mu mel ni liggéey bi yëpp da nga ko endossé wu.
Waaw, xam nga tamit loolu soo ko gisee mooy peut-être da ngay assumer rek ah. Parce que tamit c'est pas évident nga nekk ndaw war a dem loo yóbbul sa njaboot, am tey parents ñu fay la nga jàngi, nga dem ba tollu fenn fi nga jékki bàyyi lépp. Man moomay naan faral di wax que lii Yàlla moo lay tànn. Des fois dama koy samay copains ñoo ñu may rey, nee naa leen fii am na ñoo xam ne pare nañ ba droit laa def, fac droit laa génnee. De DUP, diplôme universitaire professionnel am naa ko. Parce que je cumulais les deux, régime normal et régime professionnel. Donc c'est vrai, ne ñeneen gi dañ pare, ñi dañuy nekk ji ay magistrat, ñi ay greffier, ñi jàppal bàyyi. Mais xoolal man li Yàlla li ma defal teel a nekk ndaw. Yàlla la mu jagleel na ma nga xam ne def si man sama xol, def ba nga xam ne li couche bi nga xam ne ñi nga xam ne par exemple non seulement ay orphelin lañ, non seulement dañu am feebaru xel, ba pare la majeure partie aussi handicapé physique la ñuy doon en même temps. Yàlla ñoom la ma jagleel ba mu mën leen yor, mën a dëkk ak ñoom, mën a nekkante ak ñoom.
Ba pare Yàlla yokkaat si beneen mbir, def ma koy def te bu bëgg li may def, di fi kontaan, di fi heure mu yokkaat si def sama entourage, sama famille ñëpp na nangul ma lool ba di ma si dooleel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc man dama leen naan sax ne que man j'ai un plus si yéen, parce que man lu mu dee dee sant Yàlla, parce que Yàlla teel na ma wan sama chemin.
Waaw. Mhm.
Mais fii nekk ak ñoom ak dëkk ak ñoom, Yàlla su la si boolee mën nga ko, Yàlla su la si boolee mënoo ko.
Tout à fait.
Parce que tey ku fi nekk quelque temps sa bëri lu bëri gën a changé si yow.
Mhm.
Soo gaawoon seexlu gën a xam ni kat yenn yu bëri gën a dañ.
Mhm.
Soo fekkee quelque temps aussi gën a am yërmande si jigéen, parce que yenn yi peut-être mun nga gis par exemple jigéen ñi téye doom, yow nga dem léegi jàppal ni loolu la, mais après soo fi nekkee gën a xam ne te jigéen ñi di téye xale yi nga tey, wala tam jigéen ñi di defar kër, wala jigéen ñi di bëri defar duus, waaw, gën a xam ne da tey ñoom tamit waree li ñu def.
Mhm. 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 Voilà. Ahmed, bu ñu ñëwee surtout ci côté hygiène bi, gis nañ ne bon, ñoom Yàlla daf leen nattoo feebaru xel. Li nga xamante ne nii un enfant normal dina ko def, ñoom duñ ko def. Ñoom, quand ils ont envie, ils le fait. Yow, nan ngay dundee situation boobu noonu?
Bon, dara, bon, suñ ko defee ma defar rek, suñ ko defee ma defar.
Mhm.
Comme fii ni ngay gis nii fii maay mbindaan bi.
Mhm.
Bon, ñu jégam si terme sax ñu nekk wax, mais maanaam maay defar kër, maay defar douche, maay raxas ndab, maay sang, maay fóot, maay febeere,
Mhm.
maay lal ñu tëdd, maay lalli, lépp loo xam ne day am si kër man maa koy def.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moom laa, mais Yàlla yombala ma nga xam ne man au fond yëguma ko, au fond sincèrement parler yëguma ko.
Mhm. Mhm. Waaw, léegi si on revient un peu sur la prise en charge, gis nañ ne bon, yow sa quotidien la lii la déjà, xëy na ci ñoom ba ngoon jot, yaa ngi dégg, parce que on a passé la journée ensemble, gisuñu la foo génnee dem ne da nga liggéey ñëwaat wala ku la fi indil xaalis. Kon nooy prise en charge bi nu muy demee?
Waaw, prise en charge benn bi mooy que ni bon, avant lii nag, avant lii, avant ma nekk lii, ba man dama nekk jeune boo xam ne dama teel a investir si ay yeneen i mbir yu bëree bëri avant lii ay temps,
Mhm.
parce que moo tax ay temps moo lu bëri la loon guddi si la woon. Waaw, su ma liggéey wàcce guddi saa dem jënd leen lekk, fekk leen si mbedd, jox leen ñu lekk, ab toog waxtaan ak ñoom quelque temps.
Mhm.
Mais ak lii j'ai dû yu bëri dama ko mujjee arrêté. Et fi may waxee investissement yi nga defoon yëpp da ngay mujjee di daanu, parce que day mujjee di wàcc, parce que la chaque jour, chaque jour, chaque jour la ñu war a lekk.
Mhm.
Léegi maintenant ay temps aussi dem naa ba mu commencé dëgër kën ba utat ab Jakarta moto.
Mhm. Mhm.
Su ma ñëwee par exemple, parce que loolu avant moo doon ma facile sama déplacement, may dem di jëli añ di ñëw. Mais su ma toogee mu dëgër këng rek, ma jël ko guddi si dem cak-cak ut ay course ñëw andil leen lu ñu dundee.
Mhm. Mhm. Léegi ci prise en charge bi, nan ngay def ba subvenir à leurs besoins?
Bon, jour au jour laay dunda, ah, pour dire vrai, jour au jour laay dunda, parce que fii amul sincèrement kenn koo xam ne chaque fin du mois gën a ne maa fiy dugal 1000 francs, amul.
Mhm.
Jour au jour laay dund. Mais tey Yàlla muy def sutura nag, ba mu fi nekkee ba léegi amul jour boo xam ne lekkuñu wala naanuñu, amul tamit événement bu jot boo xam ne feetuñu ko.
Mhm.
Waaw, mais noonu daal laay dundee fii, parce que centre bi amul benn partenaire, amul benn partenaire. Donc loolu moo fi ne. Mais aussi am naa, heureusement que j'ai ma famille. Avant ma famille, j'ai aussi le préfet du département, parce que man maa koy bañ.
Mhm.
Yow fii préfet daf man leer naa ba leer, sama ko woon léegi di ne ko j'ai besoin de 1 million pour centre bi léegi-léegi, wala lu ko ëpp mu jox ma ko,
Mhm.
parce que xam naa lii tëni na ko à cœur. Mais nit da ngay gore, nit du leen utal dara, xoolal ne après nga xëy sonal.
Mhm. D'accord.
Des fois mieux que ça mun na ma oo sax laaj ma, ah fii su waxee man ko man nga naan tout va bien, tout va.
Mhm.
Parce que tamit nit moom lay faral di wax rek
Mhm.
ni ku maanaam nit su defee moom def na devoir am, def na rôle am.
Mhm.
Le reste nag mooy ñun tam ñu def suñu devoir, def suñu rôle.
Waaw. Mais Ahmed, tu as besoin de soutien. Quoi qu'on puisse dire, tu as besoin de soutien. Déjà, ñoom, ils sont au nombre de combien, résidents yi fi nekk?
Bon, résident, le nombre ça varie, mais au minimum comme démb rek six personnes fanaan nañ fi, mais ça varie.
Mhm.
Mën nga ñëw parce que autant bon nombre yi, autant y avait plus de 17 résidents nekkoon naa ak ñoom autant, mais day varier, day changer, day varier.
Mhm.
Mooy comme li ma la wax, dafa am ay phase comme mun naa comme ni nga toog ni mu nga yëg-yëg ñeen a ñëw,
Mhm.
mu nga toog ñeen a ñëw heure añ, gisoo nga ñaata nit a fi ne.
Mhm.
Donc day varier saa su ne. Mais ce qui est parce que actuellement nekkee côté xale amul limite, parce que xale su nekkee xale moom, xale bu mu munti doon dans la rue damay jël, jigéen tamit damay jël. Mais su ma jëlee, dama j'essaie de retrouver la famille. Dama assuré maintenant ab su ma ko retrouver, su nekkee la famille da doon ko seet, ma def retour en famille accompagné. Su nekkee la famille seetu ko woon nag, ma jéem a xool na la ba famille bi mën ko reprendre. Su nekkee dañoo bañ nag, su laay soog a mën a maintenir fii.
Ahmed, maladie mentale dafa am na lu koy joxe leneen lu dul soit Yàlla teg la ko, mais am na ñoo xamante ne nii dañuy dugg ci yenn affaire ba loolu dikkal leen, maanaam ñuy jëfandikoo sinébre, genre cas yooyu da nga koy am fii d'habitude.
Cas yooyu non, benn benn rek mu ngi si biir. Non, cas yooyu, xam nga tey damay faral di naan par exemple képp kuy jëfandikoo sinap nga am sa doom wala sa mbokk wala sa xarit wala sa am na mu koy jëfandikoo ba tollu fenn si moom, soo ko buddee, soo ko daaxee, mooy yaa ngi koy gën a sànq. Soo ko nee kii dafa réew, dafa bëgg a bon, toog jàpp sa jàpp, yaa ngi koy gën a bëgg a sànq. Soo toogee tam jàpp ni par exemple ay da nga koy toog yedd nii rek mu bàyyi, ya mën na fekk mu réussir, mais loolu bëriwul. Parce que da ngay xool des fois xoolakaay ñi nga xam ne su fekkee jege na ñi nga xam ne ñuy jëfandikoo sinap, ñenn ñi dafa am nga si toog di yedd nit ba muy jooy, wala mu toog su lucide xam nga ni kii am na envie bàyyi, mais heure bi su jotee rek far force du ko, parce que daa dem ba bokk si deretam, daa bokk si moom.
Waaw, Tout à fait. Mais loolu comment tu fais, nan ngay def ba indiwaat ñooñu noonu?
Maanaam affaire
Parce que déjà loolu drogue la, boo ci dee boo xasee accro ci loolu noonu, pour nga ñëwaat ci société bi nekkaat ak nit ñi day xaw métti.
waaw ñu waaw, mais waaw, loolu daf may indaal si côté par exemple santé, le coût de la santé mentale au Sénégal dafa cher, extrêmement cher.
Yow ban travail nga ciy def exactement?
Parce que tey pour nga jël booy yu dugal leen si programme, parce que y a des programmes pour ça.
Waaw.
Dafa metti lool lool lool, soo amul les moyens day metti lool trop sax. Même sax xuma sax si côté sinébre rek am ñuy am problème wax pour nga jël yóbbu leen hôpital, je ne parle pas hôpital psychiatrique, coût bi dafa metti lool, les ordonnances aussi coûtent extrêmement cher. Mais ñoom comme par exemple ñuy jox sinébre la, y a des programmes pour ça, il y a des programmes pour ça. En dehors de la conscience waxtaan ak ñoom, par exemple fexe aussi tamit di détourner seen xel si leneen dafa am solo, mais y a des programmes pour ça.
Tout à fait.
Et que lu gën a efficace mooy nga yóbbu leen si programme yi. Mais sinon tu peux être avec loo détourner seen xel, ay fii day am moment da nga foo jaar bàyyi leen ñu dem seen yoon, ñu dem seen suñu demee xam nga wax lan la moo tax ñuy dem, parce que suñu toogee duñu ne. C'est l'occasion aussi pour ma interpeller aussi suñu justice bi, parce que tey je gis naa ay cas yu bëri. Tey imagine toi ñu téye par exemple kenn koo xam ne day jëfandikoo sinébar, ñu am maanaam ñu naan drogué tigi, ñu téye ko si drogue si Sénégal, xam ne kii da koy jëfandikoo. Soo ko téewee tey lan la da nga koy yóbbu par exemple police wala gendarmerie, mu nekk fa benn jour wala 2 jours, mu dem ci prix ab ñu dem taxaw vite fait dem ci léegi gaa yi tuxal ko, mu dem mag. Léegi maintenant su demee prison, sa accompagnement psychiatrique du am kenn ku koy accompagner, te lii nii drogue la si moom, daa bokk si moom. Moo tax la majorité des cas vérifié la, ku si dem tey suba dëgg nga dégg ni yóbbu nañ ko hôpital.
Tout à fait. Parce que da koy dem wuti ji.
Non, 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 maanaam tey par exemple lii addiction moo ko dal, tàmm na par exemple sinébar, tàmm na ko, tàmm na ko, tàmm ba mu bokk si moom. Ñu téye ko tey yóbbu ko mu toog 2 jours 3 jours, du ko mën a tëjal, amul dara lu ko accompagner sa bopp bi. Moo tax ku si dem da ngay gis dafay feebar. Et que loolu moo gën a gaaw sax pour que détourner maanaam nit par exemple nga gën a sombre, maanaam commencé par exemple am ay défi am, loolu moo si gën a gaaw. Alors que ni dafa war a am mu ngi si texte yi. Tey par exemple suñu téyewee par exemple kenn war avant ñu koy yóbbu kaso, maintenant même les kaso yi dafa war a am psychiatre boo xam ne je ne parle même pas d'une fois par semaine, mais tous les jours dafa war a veiller si ñoom, rawatina ñi nga xam ne dañ leen jàppe si cadre si sinébar te ñu tàmm ko, parce que c'est leur santé, te la santé amul prix.
Surtout.
Dañ leen téye pour que ne def nañ loo xam ne waruñu ko def pour ñu liyaal leen, mais tamit nañ fexe ba nga xam ne duñ fa gën a loru wala duñ fa jëlee beneen genre jàngoro.
Amul prix.
Mais fii c'est une question brutale. C'est comme si par exemple tey ñu par exemple dan yaa ngi tam kay damay indi weeru koor par exemple, la majeure partie suñu xasee ba commencé dog, xam nga loolu journée rek la. Ñi di naan tàmm café lan la ñuy wax, attaque moo leen sonal, café moo leen sonal si journée bi.
Foo mu naan café, waaw.
Waaw, ñii attaaya moo leen sonal.
Waaw.
Maanaam ku tam koo xam ne daloon drogué wu chaque jour tam waaw taw soo ko ne maanaam ku tàmmoon tux tux wala naan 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 nga bëgg ko tee ko tey rek teg la ko ay jours yoo xam ne par exemple amul dara lu ko accompagner.
Ñii ñu ne foo mu tux benn soog a nekk. Waaw. Du ko def, waaw. Léegi yow accompagnement bi nan nga koy defee, suivi bi nan nga leen di jàppale ñoom bañ génn ci loolu?
Waaw, ñoom moom laay wax instant yi la majeure partie Parce que la ma j'essaie de les récupérer. Déjà lenn laa si mën mooy que ni faire en sorte que ni temps bi ñu doon passé par exemple door, par exemple temps bi ñu doon passé par exemple moom ne mën nañ toog toute la journée toog, ñoo xam ne dañuy tuxandoo naandoo, moo wàññi temps boobu, maanaam commencé leen jox occupation ci jour ñu am lu ñuy def di occupé. Maintenant en même temps aussi jéem commencé di détourner seen xel si leneen, parce que da ngay jël par exemple, xoolal les cas par exemple ñi di jëfandikoo parfois bon yamba par exemple, chanvre indien. La majorité fekkee ndaw ñi la, day yëgee seen xel léegi soo tolloo da ngay sangu dootuñu ko bëggati. Soo xefee maam yow en tant que ndaw à leur âge, ah li nga waree bëggee par exemple dem doxaani ji amul gel yu demee, da ngay xool yëpp dootuñu ko bëggati, te la ñuy bëgg. Mais ñooñu tu peux les récupérer. Maintenant le problème mooy que ndànk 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 ba pare patient ak ñoom.
Surtout.
Patient ak ñoom, après fexe ba nga xam ne dañu am si yow confiance. Surtout li si ëpp solo mooy ku si commencé absenté dee ko wax loo la moo tax suñu ko à un moment seen daa mel ni seen làmmiñ day commencé di damma. Soo seetlu baax, ñu bëri si ñoom day dem à un moment boo xam ne maanaam seen wax dootul bëri te yéen ñu demee, mais ñooñu da leen takki ne da leen wax loo.
Tout à fait.
Ba pare aussi des fois moo tax des fois nga gis par exemple ay plage, ay restaurant, ay yeneen ak yeneen, di leen yóbbu foo xam ne dañu fay gis seen i moroom yi nga xam ne ñuy dundal leneen di bégge.
Tout à fait.
Soo mënee tamit Yàlla su la bës nga fa am yaa genre liggéey yoo dégg yoo la mën a boole nga boole leen ñu am occupation.
Ñu am occupation.
Soo amee xarit boo xam ne yor na troc bu mool wala di dem fenn, nga jël nga yóbbu leen. Des fois yenn soirée yi nga imposé, soo ko amee yenn soirée yi nga am ñoo leen wala imposé pour que ñu dem andi ci soirée, parce que loolu déjà présent gën a permettre seen niveau de consommation day gën a wàññeeku, gën leen permettre aussi ñuy gis leneen di maanaam di commencé am yeneen xarit, di commencé di loo yeneen.
Tout à fait. Waaw.
Mais soo leen bàyyee la mosal li am ci famille nag daa bëgg a bon ba bàyyi leen seen yoon new si.
Tout à fait. Surtout ça. Famille bi souvent ñoo leen di bàyyi.
Non la fii noonu la. Fii tey ku fi am sa kër, la majeure partie la ah sa doom muy tux wala muy lii dem ba tollu fenn fi, da ngay naan affaire am la, da ngay naan looy wax xiiful marul, am na fu mu dëkk, am na lay jàpp muy def lii, alors que ni fi mu toll noonu moomatul boppam, dépendance la. Et que addiction day am sax si sexe.
Tout à fait, day am surtout.
Am na ñoo xam ne mënuñu toog lu yàgg te duñ def rapport, ku ne ak sa drogue.
Ku nekk ak sa drogue quoi. Tout à fait.
Mais bii xëy na bii la ñuy bii lañ bii par exemple yoon benn dena da koy tere, après aussi sa xel mi vite fait mu li.
Si si, waaw.
Donc ñooñ dañu laaj tamit gars yi taxawu leen.
Waaw, surtout ça. Voilà, ba léegi yéen a ko déggandoo. Ah, man sama yaram sax a ngi daw ci waxtaan bi. Franchement dama tase koo xamante ne ni tey jafe na ci jeune, jafe na ci jeune lool. Ñu gis jeune boo xamante ne ni dafa jël temps bi yëpp consacré ko ñeneen ñi, di leen dimbali, di leen jàppale te Yàlla rek tax, di ko def à cœur ouvert comme le nom de l'émission. Mu mel ni loo xamante ne ni daal jafe na ci àdduna bi ñu koy gis tey, surtout ci ndaw. Ahmed, ba léegi damay continuer ak yow ci waxtaan bi. Mu mel ni dama dégg sànq ci sa biir wax nga ne am na ñoo xamante ni ñoo ngi fi, mais nekkul cas yi rek ngay traité. Am na ñoo xamante ni ñoo ngi ci biti te mënoo leen indi fii. Est-ce que ñoom da nga leen di topp aussi?
Waaw, comme par exemple tey Tëngéej pratiquement ñi fi nekk ñëpp mën naa la wax, xanaa ku bees ñëw, mais ñëpp mën naa la heure mën naa la ne kii fii mooy place am, fii mooy place am, fii mooy place am.
Te ñoom ñëpp da nga leen di fréquenter, di leen dimbali?
Non, ñoom ñëpp da ah kay jëla image bii ngay xool di image bi ngay gis nii, bii nii ñun ñoo toog nii, man maa toog nii, mais ñu gis ñëpp ñoom si mbedd bi lañ ñëw, ñëpp ñoom même kaay la ñëpp dégg ma la, xoolal nañu toogee nii pour wan ne ah kay ça illustre bien.
Waaw. Ñoom ñoo toog nii.
Gis nga ñi ngay gis nii, ñi ngay gis nii, amul kenn koo xam ne non amul kenn photo bi lañ dëkk, am na ñeneen ñu ne woon côté bii nii, mais amul kenn koo si gis koo xam ne par exemple nit moom ko indi, ñëpp si mbedd bi lañ ñëwoon.
Alignement bi.
Te koo gis ay temps am na benn melukaan boo meloon, mais xoolal suñu dem ba mën a toog à table mën a lekk normal. C'est juste pour dire que ni doomu aadama nu mu munti mel mën nañ ko indiwaat, volonté la rek.
Surtout ça. Volonté la.
Dama lii à table lii xoolee ñu ñëpp ñoo bokk, maanaam ñoo bokk ñu ñëpp tissu bi ñu sol, xoolal niñ toog a doowee, xoolal lekk nañ, naan nañ, seey nañ, amul kenn ku si xeexal sa morom.
Ku si débordé, waaw. Mais Ahmed, contact facile boobu nan nga ko amee ak ñoom ñi nga xamante ne nii Yàlla daf leen jox feebaru xel?
Non, loolu moom laa la wax sànq, man dèjà dama gëm ne ñëpp a ma gën, man daa am ñii samay sang lañ, te ñoom tey soo si bëggee maanaam na ku nekk képp kuy seetaan émission bi na xool su fekkee am na koñam wala kenn da koy romb chaque jour, fekk par exemple da koy yàgg romb chaque jour, na essayé li may wax mu xool pendant une semaine wala maximum un mois ndax kooku du wax ak moom wala kooku peram du ko jege, naka jékki-jékki romb nekk asalaamaaleykum wala bonjour wala bonsoir lu ko neex.
No Ahmed, li ngay wax ni man dama ko seetlu.
Voilà.
Li ma wax ni dafa am de. J'en profite de l'occasion pour saluer sama tons. Kooku tamit Yàlla daf ko jox feebaru xel, mais lu mu lëndëm lëndëm su ma ko rombee dina ne ma Iba.
Absolument.
Parce que man saa bu ma wàccee dama koy jege tout le temps, ànd ak moom, jëndal ko café, jëndal ko beignet. Te effectivement même sama copain yi noonu la fa demee.
Absolument.
Moo tax lu mu lëndëm buñ ko rombee moom day xam ne ñun la. Day jaar ci suñu tur.
Xam nga lu waral loolu? Am na confiance ci yéen. C'est ce qu'on appelle si ñoom, c'est la question de la mise en confiance. Moo waral des fois même su may génn guddi, des fois dama koy wax ñeneen ñi, su may génn guddi, su ma sañoon damay cagoulé wu. Moo tax des fois ñeneen sax mën naa nekk du ma leen, parce que bëgguma ñu gis sama visage ma leen defar loo xam ne neexu leen. Te des fois il le faut, parce que ku mel yenn melukaan il faut nga lii ko pour les, mais bëgguma ñu gis sama visage ma leen defaral loolu. Gis nga ñoom ñëpp koo taf sa bopp di rompre am di ko chia day biir mun na la bañ a faale. Jéeg nga doo fa jéeg soo amee dara ñëw may ko yéen yu demee noonu, day dem à un moment moom moo lay bëggal boppam. Ñu nga toog di waxtaan ak moom yéen jàpp, parce que da nga kaa boole si yow. Mais par contre su koy ñëpp di ko romba doo ko nuyu, nga yor avancé dem sa yoon. Au contraire soo yoree su yor man soo fekk si populaire sax nga fi mu toog ngay sànni mbalit, ah mën nga ko romb nii ba dëggoo ko sax te doo ko yëg. Suba suba nga bëgg a ñëw rek ne da nga koy attaque, day ragal, da nekk sur la défensive. Moo tax des fois je dis que ni même si ñoom ñuy naan par exemple ay dañoo comment violent, c'est tax combien de gens ñooy vivre si mbedd bi te ils vivent là-bas au quotidien. Des fois suñu violent parce que ay xale ñu leen romb di leen tooñ, wala yow xamuñu la xam nga bëgg a ñëw kut ko tey rek bëgg a ñëw waxtaan ak
Liñ naan bul daw ku wéradi, mun boo ko dawee mun naa yokk jàngoroom. Damay dégg olof di ko wax souvent.
Non, absolument, c'est suñu papa, yàlla na suuf oyof si kawam, Ndiaga Mbaye.
Ndiaga Mbaye, waaw, suñu papa
Way ko aussi. Way ko aussi. Xam nga tey bu la si kenn xam non seulement ñu dañu jël ko si ngom, yow tey ni ku lay daw noo koy def?
Waaw, dama koy daw ah.
Ah.
Wala du ma ko kii, du ma ko approché.
Waaw. D'accord, même sax soo toogee ba wéet mais doo ne sa xel ah mais man lan laa ànd ba kii nii di ma daw, wala yéen yu demee noonu.
Tout à fait.
À un moment yow it soo amee fulla aussi da ngay écarté wu si moom.
Écarté.
Da ngay écarté moom.
Waaw, c'est ça.
Mais ñee tamit ñee noonu la demee. Ba pare gars yi suñu yemoon si daw sax mu tane. Mais gars yi dañuy yem si daw, des fois mën na xiif tollu fenn fi gis la, parce que ñoom des fois mën nga taxaw si arrêt di ku xiif yenn xiif su la fekk nga yor rek da lay engagé. Te engagé pour songo la de.
Pour
Xiif maanaam soo daa yenn xiif yi nga taxaw laa noonu day ñëw taxaw, parce que sooy leen koy jéem da koy jéem a nangu si yow. Dafa ko parce que ni force la, dafa ko parce que ni dafa lii, mais da ko def parce que dafa xiif moo tax.